رمضان، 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 شهر رمضان، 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 شهر رمضان. شمر آية، شمر.
Sunu jigéen yu baax yi, jëf ji ñu def, wax dëgg Yàlla, lii Yàllaa ko digle. Ndax nag jël sa alal mu leeloo doom ay jaami Yàlla woor ba ngoon jot, nga génnee sa alal terale leen ngir loo xam ne dañ koy dogoo ngir jaam doon jaamu Yàlla. Sunu borom maanaam rupture jot nga terale ko lu mu dogee, yool googu kenn mënu ko natt. Yàlla moo ni ku woor ba ngoon jot nga jël benn tàndarma jox ko, yool boobu kenn mënu ko natt. Waaw, kon nag Yàlla na leen Yàlla barkeel, Yàlla ñu dem ba yow ay nag yi gëléem di ko teralee jaamu Yàlla fii. Sama borom am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Sama borom barkeel liggéey bi, incha Allah ñu ànd ko ak yéen. Barke Seydina Mohamed, mais maa ngi ci biir ah.
Xale bu ko ay mag jiitalee te ñoom tabarfakàlla macha Allah, danoo am yaay muy Ndey Mareem Samb, muy seen taawu yaay jiite leen, ñu am seen mag bu góor muy Madiop Samb di taaw, mu topp seen ginnaaw. Nii rek lay demee. Barke sëñ Fallou Mbacke, ñu koy ñaanal nag. Xale la, mënoon na organiser leneen, waaye si lii la ko def. Yàlla na koy li mu si dépensé bu déwénee, Yàlla na ko Yàlla jox lu ko ëpp.
Initiative bi nag ñu jël, wax dëgg Yàlla, dañu defoon daaw ndogu, mu nekk suñu première édition. Donc tey ñu defaat deuxième édition, fas yéene ci rendre hommage ki nga xam ne mooy suñu waajur bu góor El Hadji Mame Alassane Samb, nga xamante ne bi mu génn àdduna yàggul, di ko ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jóge ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Comme moom dafa bëggoon lii, donc dañ daan def chaque année mu ñëw yëkkati xaalisam ne ma: "Adja," ma ne ko naam, mu ne ma: "Defaral ma soit beignet wala dara." Ma dem ndugg ñëw defar, mu def ay sachet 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 di ko dugal ci kër yi di ko joxe. Donc loolu mu fi bàyyi woon, tam papa dafa bëggoon joxe, kon ñëpp xam nañ ci ko. Donc ma ne pourquoi pas man tamit ma daal di koy jël, fësal ko, génnee di joxe. Te ñaan nañ Yàlla tamit mu dépassé li, parce que lii ñu wax rek, nee nañ benn gémmiñ boo jël def ci tàndarma rek, tuyaaba bi nga ciy am. Donc tuyaaba boobu dañ ko koy delloowaat moom, parce que moom moo ñu ci tàggat ba nga xamante ne tey am nañ ñun tamit initiative bi di ko def. Xol mooy joxe. Man bi may démarrer lii, wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, j'avais que 10 000 francs, mais tey su ma demee ba def lii yëpp, sant Yàlla. Dama am gëm-gëm bi, gëm-gëm bi laa am, damay joxe, donc damay joxe. Donc joxe boobu noonu tey moo permettre tey lii nii am daaw amaat ren, te day gën a yokk ci kàttanu suñu borom, incha Allahu rabbi.
Maa ngi tudd El Hadj Madiop Samb, di doom ci El Hadj Alassane Samb, di mag ci Adja Mbissine Samb. Mooy wax mooy waxaat alhamdulilah, comme ni ma ko waxee woon daaw ci première édition bi. Yàlla kàttanal ñu, mayaat ñu, ñu fekkeewaat ko, mu ànd ak tal nag, mu ànd ak tal, tal nañ ko. Kon di wax alhamdulilah bu baax a baax. Di wax ne initiative bi, comme ni ñu koy waxee, Adja dama ko motiver daaw. Dama ne ko: "Adja, sama papa dafa am lu mu daan wax, dafa daan wax naan le manque de moyens est déjà un moyen." Te déjà nit ki bu amee gëm-gëm, l'homme c'est la foi, nit ki da ngay am gëm-gëm. Gëm-gëm googu mën na la motiver nga avancer lu sori. Def nga ko une fois, deux fois, te gëm naa ne tànku kanam lay am, du am tànku ginnaaw. Mu doon nag xale boo xam ne jàmbaar la, du lu ma bokk ak moom moo tax may wax. Man vraiment damay sawar ci ay mbiram. T-shirt yi muy sol nii maa ko koy defaral, man sama atelier ci biir, mais saa yu waxee tak ma jóg, parce que xam naa ne jàmbaar bi jóg na. Di ko ñaanal nag li mu ci jublu nii, yoon bi Yàlla na ko Yàlla jotale ay waajuram, ginnaaw bi mu ko jaarale ci Seydina Mohamed ak saxaaba yi. Moom it Yàlla na fa jaaree defaru ba faw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla kàttanal yéen tamit waa télé bi.
Man dama nekk benn jeune boo xamante ne damay def affaire entrepreneuriat, donc lépp lu jëm ci wàllu defar dama ciy dox. Am samay xarit yoo xamante ne wax dëgg Yàlla tamit tàggat naa leen ci loolu, am ñoo xamante ne dañ ma fekk si ci loolu ak seen métier bopp. Donc tey ñoom, wax dëgg fa Yàlla, ah, ci télé laay waxee, lii yëpp ñoom ñoo ko def. Lii yëpp ñoom ñoo ko def. Ku ci nekk dafa dem def participation, ñëw indi ne ma: "Daaw da nga def ak sa propre moyen, mais cette fois ci nag ñun ñooy ñëw fekk si la." Donc aw ma seen fay.
Matar Ndiaye tamit borom Vision Couture jàpp na ci, Pape Seydou borom Belgique jàpp na ci, Sidi Keita borom Vision Couture moom itamit jàpp na ci. Donc ñi ci jàpp ñëpp daal, macha Allah. En plus sama papa Seydou Gueye tamit def na ci participation, parce que moom itam musuma bàyyi. Xam nga, maa ngi gërëm tamit monsieur le maire Pape Djibril Ndiaye, moom tamit jàpp na ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waxoon naa ko daaw, nee naa la même sachet ndox boo ko jëndee muy jar 750, boo gëmee sa bopp jaayaat ko da ngay amaat 750. Bul toog di xaar benn góor, parce que góor, wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñoo jox ñu nekk suñuy wet, ñu ñuy mottali, mais tamit mënuñu satisfaire ci lépp. Xam nga tey góor bu dépense bu war a joxe dépense këram, fay location, fay ndox, fay courant, bëgg la yor yow, mais bu yàggee tamit nag nga croiser les bras, da ngay ñàkk xel. Donc il faut que ñun tamit ñu daal di jug takku liggéey, parce que loolu mooy tax sax nag, wax dëgg Yàlla, ku góor ki ñu nekkal tamit di ñu naw, di ñu respecté, parce que góor bu loxo bu la yàgg jox chaque jour, bu yàggee mu jéppi la. Donc ñun tamit nañ jug rek ñu jàpp ba mu dëgër. Di gërëm bu baax a baax sama xarit yi nga xam ne ñoom ñëpp jàpp dañ ci lii, parce que seetaanuñu ma. Samay cousine ñu ngi ci, ñoom Marème Diop Gueule Tapée, Mami Kane ñu ngi ci. Xam nga samay sœur, gis ngeen déjà samay sœur rek ñoo nekk sama ginnaaw. Lii yëpp mën naa wax ni ñoom la, lii lépp ñoom la. Te su ma demee ba am fit may damay ndogu, ñoom ñoo ma seetaanoon, wax dëgg Yàlla.
Cheikh Mbacke Samb, dëkk fii ci Médina, rue 33 angle 10. Initiative bu may loué la, muy xale bu dégourdi, xale bu mën a jël ay initiative, et puis mu def ko ci turu papam Alassane Samb, mu nekkoon sunu mag ba pare bokk ci membre fondateur Benn Kër, association bi nekk ci koñ bi. Donc moom suy def loolu tey ci mbirum social, ñun dañ ciy sawar a teew. Sunu doom la, sunu rakk la, mu nekk ñafekat tamit. Vraiment ñu koy ñaanal Yàlla fu mu bugg a egg, Yàlla na ko sunu borom eggale ci barke Ramadan. Lii du ne gulet la, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale ko, parce que elle est pleine d'initiative, elle est dégourdie, te ku am jom la. Loolu moo tax ñu teew.
Association bi dafa nekk association boo xam ne ki ñuy defal lii dafa nekk membre fondateur ci association bi, te dafa bëggoon association bi, yóbbu na ko fu nekk quoi. Waaw, xarit bu mu am xam na association bi moom ni mu doon dundee ci association bi quoi. Waaw, foog naa lii lu baax la daal, parce que ñaan la, Yàlla na ko fekki fi mu tëdd daal.